أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه الذين اهتدوا بهديه إلى يوم الدين. Bokki akademiyatu tasawuf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañu ci daara ji comme niñ ko aadawoo di àndeeg yéen alxamis bu jot ci sunu téere bi ñu duppee qawaa'idu tasawuf li Abil abbaasi Ahmad Zarruq radiyallahu taala anhu. Ñi ngi taxawoon ak yéen ci sunu jotaay bi weesu ci alqaacida al ula bi doon melal mbir mu ne boo ko bëggee waxtaane war nga jiital xam ga ba noppi, ndax boo cay wax ku ko xamul woon sa wax ji moo ko koy xamal, ndax sa wax ji ca mbir ma banqaas la ca. Ci sa wax ji nag lañuy jaar ba xam dëgg-dëgg mbir ma ci xel, muy maahiya. Bu ñu ko xamee ci xel, xam gu tol ne lu ñu déggati tem bokk ca, ñu ni aha kay ci la bokk, ki ko man mooy ka ko xam. Waaye luñ ca bëgg a génnee tam bokkoon ca, ndem xam nga ko daa mën ni lii mënee su ko cee génnee ndax ca la bokk. Xam googu lanu waxoon ni fokk nga am ko, yow mi bëgg xuus ci tasawuf, bëgg koo xamle, bëgg caa ñaax nit ña, bëgg koo melal nit ña, bëgg koo dund. A li la war te njëkk laa war mooy nanga ko xam ba noppi. Léegi nag dafa bëgg ñëw ak nun ci alqaida attaaliya, muy deuxième qaida bi nga xam ni moo ci topp gannaaw ba mu la leeralee qaida al ula ba. Qaida bu ñaareel bi def ni taaddudu taarifaati tasawuf. Li waral tasawuf bu ñu koy waxtaane, bu ñu la laajee defal ñu taarif bi, taarif ya wuute, lan moo waral taarif yooye di wuute? Parce que mbir ndem xam nañ ko, xam naa ko, xam nga ko, keneen xam ko, keneen xam ko, mën nañoo bokk benn taarif goo xam ni soo ma laajee li may wax, boo laajee kee loolu lay wax, boo laajee kee loolu lay wax, boo laajee kee loolu lay wax. Mais lan moo tax ma xam tasawuf, sëñ Modou Kama xam tasawuf, sëñ Xaadim Buso xam tasawuf, te boo ma laajee li ma lay wax, boo laajee Modou Kama leneen la lay wax, boo laajee sëñ Xaadim Buso leneen la lay wax? Lu tax mu bari ay taarifaat moom a tasawuf? Ci lay bëgg ñëw. Mu ni la xamal d'abord ni la maahiyatu shay'i xaqiqatuhu, waxoon naa la ko ca darsu passé. Maahiya bu ñu ko waxee mooy li nga xam ne danga dégg ñu di ko wax rek sa xel jëli loolu, sa xel jëli mooy maahiya. Li ñuy wax par exemple dañ ni alquran, sa xel ni yar ci téere bi ñu wàcce woon ci yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, nga daal di koy jëli. Loolu xale yi naan jëli, maahiyaa ngi noonu. Sam xel melal na ko na mu mel, sam xel jëli na ko, jaawale wu ko, jaxase wu ko, njaxase wu ko. Loolay maahiya. Mu ni maahiyatu shay'i xaqiqatuhu, loola sa xel jëli muy dëgg-dëgg affaire ba, waaye ci xel de, ba mu nekkee ci xel la tudd maahiya. Waaye nag buñ ko jëmmalee nii nga xam ne léegi xel ak bët, xel ak làmbu daj, a xaqiqa baa ngi noonu. Buñ la nee kaamil baa ngi nii, xaqiqatuhu.
Moo tax maahiyatu shay ba mu yemee ca xel rek de, waaye buñ ko nee bëcc ci pénc mi, boobu mooy xaqiqatuhu. Pourtant la woon ca xel ma rek moo nekk nii ci pénc mi, mais ba mu nekkee ca xel ma mënaguñ koo làmbu daj la tudd maahiya. Bu ñëwee ci pénc mi ñu mën ni duut baaraam ni affaire baa ngi nii, booba la tudd xaqiqa. Mu ni maahiyatu shay xaqiqatuhu, waaye wa xaqiqatuhu maa dallat alayhi jumlatuhu. Mu ni wa xaqiqatuhu maa dallat alayhi jumlatuhu. Wa xaqiqatuhu, loola nga xam ni nee na fàng ca pénc ma ba nga mën caa teg sa bët, mën ca ni duut baaraam. Maa dallat alayhi jumlatuhu mooy lala ba mbës tëlam ga joxoñoon. Ba ñu waxee téere bi ñu wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa wax jooju lam la joxoñ ci sam xel ba sa xel jëli ko, bañ la nee kaamil baa ngi nii, la sa xel jëli woon ak lii nga teg sa bët tey kiif kiif. Wa xaqiqatuhu maa dallat alayhi jumlatuhu. Kon léegi maahiyatu shay'i xaqiqatuhu wa xaqiqatuhu maa dallat alayhi jumlatuhu war na la leer. Mbir ka ko xam bu àddoo wax ba daaneel la sam xel jëli, loolay maahiya ba. Buñ la ne mi ngi nii nga teg sa bët mën a làmbu daj, xaqiqa baa ngoog. Waaye comme kii wax xam na ko, ba mu waxee la sam xel jëli woon, buñ ko indee ci sa kanam it la sa xel jëli woon lañ la indil rek. Loolu mooy wa xaqiqatuhu ma dallat alayhi jumlatuhu. Dara manqué wu ca, yokkuñu ca itam, rax ca itam loo xam ni bokku ca. Waaw, téere bi ñu wàcce woon ci yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, la sa xel jëli ñu indil la kaamil boo xam ni kaamil baa ngi nii, raxuñu ci waxi kenn, wàññi wuñ ci itam benn xisib wala wenn saar, ni la alquraan a ngi nii. Loola mooy wa xaqiqatuhu ma dallat alayhi jumlatuhu. Mu continue nag ni wa taarifu dalika bi xaddin wa huwa ajma, aw rasmin wa huwa awdax, aw tafsirin li atammi bayaanihi wa surati fahmihi. Wa taarifu dalika, xamal gu ñu lay xamal loolu nga xam ni ki ko xam mooy wax ci waxam ji ngay sukkandiku ngir xam ko, yow mi ko xamutoon. Moom moo ko xam mën na la ko xamal. Xamal googu moom la ñu tuddee taarif. Taarif nag des na ko defee bi xadd. Mu ni la defal ko taarif moom mbër moomee ñu la bëgg a xamal, def kook taarif bil xadd. Wa huwa te taarif bil xadd ajmau moo gën mën dajale lépp mbir ma, ndax dana dugal la ca bokk lépp, waaye dana génnee la ca bokkul lépp. Wa huwa ajma. Taarif bil xadd boobu defal nañ ko tasawuf. Mu ni aw taarif bi rasm, am na beneen taarif goo xam ni moom la ñuy tuddee taarif bi rasm, wa huwa te moom taarif bi rasm awdax, moo gën a mën a leeral lañu bëgg nga xam ko. Parce que bañ ne taarif bil xadd, taarif bil xadd ba jins ba la la melal rek, jins ba bi maanaa ab téere la. Bañ la ne ab téere bi wàcc bi ñu wàcc woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadd mooy ñu tuddal la jins ba rek. Comme nee nañ la ab téere, mais melal la guñ la ban façon téere. Bañ la waxee bi ñu wàccee woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taarif bi rasmee ngoog boobu xam nga ni moo gën a leer bañ la ko tënkalee rek ni la ab téere la. Boobu la ñuy tuddee taarif bi rasmi. Am na taarif bu ñuy tuddee bi lafdi, moom la ñuy wax itam bi tafsir, muy bi nga xam ne nag moom wa huwa atammu, moo gën a matale ci taarifaat yi li bayaanihi, ndax da ko détaillé leeral ko bam leer la naññi. Boobu mooy at taarif bi lafdi, moom la ñuy taabiree itam bi tafsir yi. Waaw, mu ni wa huwa atammu li bayaanihi wa surati fahmihi, moo gën a matale Xamal la ko ndax ak leeram, waaye itam ndax gaaw a comprendre am. Taarif bi lafdi nag moom la ñuy waxit taarif bi tafsiri, mooy kii def taarif bi ba mu nee téere jins ba rek la wax, ba mu ne bi ñu wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nawu ba rek la wax. Waaye ba léegi mën na laa desee leer, mu ne la téere baa ngi nii, gis nga lii faatixa la, moo ubbi téere bi, Baqara mi moo ci topp, naasee ci mujj, détaillé la ko ba nga xam ni ah kon téere bi nii la demee, ndekete 114 saar la, ndekete nangam nangam, ndekete nangam nangam. Boobu la ñu tuddee taarif bi tafsir yi. Boobu nag atammu li bayaanihi, mu gën a matale ndax mën na leeral léppi mbir ma. Wa suraati fahmihi, moom la ñu gën a gaaw a mën a comprendre ci taarif bi rasmi, ci taarif bil xadd. Donte yépp ay taarifaat lañu. Mu ni waaye wa qad xudda tasawufu wa rusima wa fusira bi wujuhin tablugu naxwal alfayni, waaye marjicu kulliha tarjicu li sidqi tawajjuhi ila llahi taala. Nee na ña jógoon di defal taarif tasawuf, am na ñooñ defal nañ ko taarif bil xaddi wa qad xudda tasawuf, am na ñooñ defal nañ ko taarif bi rasmi wa rusima tasawuf, am na ñooñ defal nañ ko taarif bi tafsiri wa fussira tasawuf. Waaye taarifaat ya ñëw bi wujuhin ci ay façon yu bare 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 ga tabluxu naxwal alfayni, àgg na ci 2000 wala lu koy manqué tuuti lay doon, wala sax lu tegas tuut ndaw bare, 2000 taarifaat ci menn mbir. Mu ni waaye 2000 yooyu yépp nag marji'u kulliha, 2000 yooyu yépp fa ñuy dellu, xam nga lumoo li sidqi tawajjuhi ilallahi taala. Sidqu tawajjuhi ilallahi taala mooy taarif bi nga xam ne yeneen 2000 yi bu ñëw fii ngay dellu si. Marji'u kulliha mooy sidqu tawajjuhi ilallahi taala. Li mu bëgg a wax moo di taarif ñi ko doon defal tasawuf. Boo ne imam Junaydi lanay tasawuf lam lay wax, boo laajee imam Saazali lanay tasawuf lam lay wax, nga laaj ku mel ne Cheikhu Tijaani lanay tasawuf lam lay wax, nga laaj ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba lanay tasawuf lam lay wax, nga laaj keneen, nga laaj keneen, nga laaj keneen, ba laaj 2000 mutasawifiin, kenn ku ci nekk lam la wax ak lala morom ma wax bokkuñu. Waaye nag boo dajalee ñoom ñépp lañu la wax, mën nga koo delloo si fenn fan, mooy li sidqi tawajjuhi ilallahi taala. Lan mooy sidqu tawajjuhi ilallahi taala? Mooy jàm bi am dëgmal gu mu dëgmal boromam goo xam ni dëggu na ca dëgmal boromam ga. Waaw, sidqu tawajjuhi, dëggug sa dëgmal gi nga dëgmal ilallahi taala subhanahu wa taala. Boo laajee kii mu ni la nangam la, nangam jooje yi daa fekk muy sidqu tawajjuhi ilallahi taala. Nga laaj keneen mu wax la lu wuuteeg la la kii wax, waaye loola itam boo ko càmbaree daa fa fekk sidqu tawajjuhi ilallahi taala ba nga koy def 2000 ñëpp. Bu ni wa innama hiya wujuhun, taarifaat yooyu ak bare googu ay façon taarifaat la rek, waaye li ñuy taarifal lenn lee, lenn li lumu mooy sidqu tawajjuhi ilallahi taala. Kon sidqu tawajjuhi ilallahi taala mooy tasawuf. Kon tasawuf mooy lan? Jaam bi dëgmal boroomam ci jaamu ko, ci gëm ko, ci ragal ko, ci.
Ci nangu ay dogalam, ci sant ay xéewalam, ci lépp loo xam ni borom bi nga koy xaar ci jaam. Jaam bi pare na pour defal ko ko, ànd ca dëggu, defu ko ndax lenn, ngistal amu ca, bëgge amu ca, naa ko ko defal mu may ma aljana amu ca, naa ko ko defal mu muccal ma ci safara amu ca. Danga xam ni yaa ko war a def rek, def ko. Sidqu tawajjuhi ilallahi taala, lii mooy tasawuf. Sidqu tawajjuhi fi irdaai xaaliqina maana tasawufi. Seydi Xaaj Malik fii la jëlee waxam jooju, way na ko ca Kifaayatu Raaxibiina fi ma yahdi ila xadrati rabbil alamin, ni sidqu tawajjuhi, dëgmal sa borom te dëggu ca nanga ko dëgmalee, dëgmal ga lépp nag fi irdaai xaaliqina, nga def ko ngir wut sa ngërëmal sa borom, ngir kontaan la sa borom. Loola maana tasawuf. Bu ñuy firi tasawuf, lool lii la. Nga gis ni taarifaat yaa bare, waaye la ñuy defal taarif lenn la. Lenn la mooy lan? Sidqu tawajjuhi ilallahi taala. Sidqu tawajjuhi gii mooy maana tasawufi. Mbokk yi, nga xool nag ndaxam sidqu tawajjuhi mës na fee jóg depuis sunu maam Aadama xattal aan. Yàlla mësu fee ñàkk ñoo xam ni dañu am sidqu tawajjuhi fi irdaai xaaliqihim subhanahu wa taala. Te xam ngeen ni as sidqu bu martaba doon amaat gannaaw martaba nubuwa, as sidqu lay doon. Ndax Yàllaa ngi tàgg ay boroomi cër ci Alxuraan ba mu tuddee anbiya yi, ndax seen nubuwa ñi am martaba as sidqu ñii la ca teg. Ulaika alladina an'ama Allahu alayhim min annabiin, lum ca teg? Wa siddiqin. Ña am engagement bu toll ne dëggu nañ ci dëgmal gu ñu ma dëgmal ngir lan? Kontaan loo ma. Yàlla ne ni ma kontaanee ci yonent yi, ñoom laa ca teg. Ba ma kontaanee ci yonent yi rek, ñoom laa ca teg. Ulaika alladina an'ama Allahu alayhim min annabiin wa siddiqin, mu door a indi wa suhadaa'i, door a indi wa saalihiina, ne ulaika xasuna rafiqan, dalika alfadlu min Allahi wa kafa billahi aliman. Mbokk yi, kon Ahmad Zarruq nee na taarif wala taarifaat yi nga xam ni defal nañ ko tasawuf mat na 2000, waaye yëpp fenn lay dellu si, mooy sidqu tawajjuhi ila Allahi taala. Wa innama hiya, waaye taarifaat yu bare yooyu, wujuhun, ay façon la yoo xam ne kenn ku ci nekk dina la indil ci qaida thaalisa bi lan moo tax seen wuute googi am. Waaye wa innama hiya, xamal ni taarifaat yooyu ak seen limu ga, wujuhun fii, ay façon la ci biir taarifaat yi rek, waaye li ñuy defal taarif lenn la, te mooy sidqu tawajjuhi ilallahi taala. Mbokk yi, dañu teg fi sunu baaraam, li ñu mayoon ci ay minute mat na. Bu ñu dellu si waatee ci qaida salisa bi ci sunu jotaay bii di ñëw, imam Ahmad Zarruq danañu leeral lan moo ko waral, ñoom taarifaat yu bari yooyu lan moo ko waral, lu tax li Cheikhu Tijaani di wax, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wax leneen ni mooy tasawuf, Saadili wax leneen ni mooy tasawuf, Cheikh Ahmadul Xadim wax leneen ni mooy tasawuf. Lan moo waral lii wuute gi? Ci troisième qaida bi la koy expliquer incha Allahu taala jotaay bii di ñëw. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Lu ci jub ñu santee ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.